Sur Zik FM ak Sen TV, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen kóolute ci seen bloc d'information à la matinale. Mën nga ñëw seetaan ci suñu plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel, des médias l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharger application des médias sur Play Store wala App Store. El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent par force, ñu ngi lay dalal.
Waajuram mu jigéen laa yërëm quoi, ndeysaan. Maire bi xam naa day yendoo jot ay coup de fil de, dañ koy woo rek de ah.
Kooku na.
C'est ay dañ koy woo rek.
Waaw Ndeysaan, bàjjo bi jàmbaar ji tamu njéeme.
Rajo bi jàmbaar la. Ay ci doom ja.
Mais nag am na lu wolof di wax de.
Ah.
Kewel du tëb doom ja bët.
Mbaa du yaay jëy tubaab bu ñuul la.
Kewel du tëb doom ja
Doom ja bët.
Moom loolu dëgg la.
Mbaa du moom mii daa tëb. Mbaa du kon yaa sam il faut mu tëb. Ah foofu. Waajur mu jigéen day war naa xool nu mu mel ay tubaab bi bàjjo bi.
Waa biir trois.
Groupe Papa ñoom Yaas.
Ci Yàlla na waaye waa groupe Papa ñoom Yaas maa ngi leen di.
Limina le grand journaliste est là.
Ñu ngi siyaar.
Doyen journaliste. Voilà, groupe Papa ñoom Yaas. Foofu.
Waaw, sama mag.
Ci loo ne xanaa daa intégré groupe Papa ñoom Yaas.
Koy
Foofu de 16 heures na mu noyee.
Bàyyi li ngay wax.
Eh Ahmed, est-ce que xam nga may nañ leen 20 chaises ci groupe Papa ñoom Yaas boobu, indil nañ leen 20 chaises yu bees tàkk.
Non, non, wuyu ma.
Billaahi.
Yaa doy auditeur ay téléspectateur.
Xale
Yooyu mooy lan? Xam nga lan lay teg?
Dañuy yokk kii bi.
Association bi day yokk.
Ñoom da ngay mouvement de.
Gën leen a toog.
Loolu mooy. Da leen toog rek.
Gën
leen a nekk ay retraite.
Gën a damyee.
Gën leen a damyee ba.
Ña nga fa di damyee rek ak a lekki nen.
Mais bàyyi itam waroon nañoo bind communiqué sant ñu.
Ah.
Vraiment.
Parce que groupe Papa ñoom Yaas bu jëlaatee 20 chaises de plus.
20 chaises.
Dolli si.
Te am na ñoo xam ne du ñu ñëw si grand place bi dinañ ci jaar di ñëw.
Est-ce que doo am ay adhérents yi bees?
Dina koy xam ne ñëpp.
Dina am ay adhérents yi bees.
Non, day am.
Am na.
Am na ñu ñëw.
Mu am. Ñu bokkul sax Medina.
Déet.
Bokkul Medina Ñëw.
Dañuy ñëw.
Papa ñoom Yaas.
Adhéré ci groupe Papa ñoom Yaas.
Dañoo xew de.
Mooy yoon, man damay dox ba géej waaye ñu naan ma alam groupe Papa ñoom Yaas.
Waaw.
Ma ne pour ngeen dem fa il faut ngeen laal autoroute.
Ah waaw.
Parce que Medina.
Mujj moom maire yëpp ay am problème.
Waaw, maire yi ah ci. Tey sama réalisateur.
Foofay xuloo ba.
Eh, gouvernement bees bi xarañ nañ de.
Nga la.
Gouvernement bees bi ñëw nii matinalement bi nii.
Ah.
Waaw, yii la ñuy def, yii la ñuy def.
Duñu ay como nag.
Non, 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 c'est que da doon stage MD.
Parfois ñu yóbbu la grand théâtre may la ay
Ñoom maam Sidi Diop.
MD kii
May la ñu tàcc bi waaye may la ñu tàcc bi ñoom maam Sidi, ñoom waaw, ñoom Bakary mooy def yi.
Parfois ñu def.
Ah, tubaarkàlla.
Mooy tàccu léegi waa suba teel gi ñi xëy yeewu. Ñii xëy yeewu su ma nee une, deux, trois, yéen ñëpp toog ci salon yi di ñu seetaan.
Tàccu leen.
Ngeen tàccu seen.
Très bien ça. Allez.
Dégg ngeen loolu. Acca sama gars yi ñu dem, ana waa gouvernement bi, une, deux.
Oui.
Ñu tàccu leen seen bopp.
Ñu papa ñoom Yaas ñu tàccu.
Du papa ñoom Yaas ah.
Ñoom ñu ngi tàccu.
Wala boo demee yenn maire yi ñu naan sama doom bi nee na tàcc. Maire tàccu leen seen bopp maire. Boo demee sama yaay ngay tàccu de. Boo demee Sali Ndiaye yaa nga géeje waaye naan déggati ko, déggati ko, déggati ko, danañu yëngal rek, déggati ko. Maire tàccul.
Dëgg yàlla.
Sa doomay tàcculoo nit ñi. Sali Ndiaye tàccul. Acca. Waaw. Ana sama jabaru mag yi sax Fat Sey ak Jeena ba acca bisimilah. Oui, les voisins, voisines, acca ñoom nee na Mbaye Awa Ñang yaay jaal joo kër la bay jaara gajaga ka ñoom Penda Dia.
Waa ci dugg foofu.
Waa
Cité jum xoo maire jee kebe kër ngomeni.
Waa Touré Touré yi tàccu leen, tàccu leen.
Touré Touré.
Waa ko ñu lawbe.
Ko ñu law bay Mamadou Fofana.
Waa Parcelles.
Tëngéej kari kaw këri suuf.
Waa Tëngéej tàccu leen.
Waa unité 18 tàccu leen, unité 18 Parcelles Assainies.
Waa jokkul kaw. Waa jokkul xeer.
Tambacounda.
Tambacounda.
Waa Sen TV Facebook l'officiel tàccu leen, ñoom dañu war a tàccu, tàccu leen.
Waaw, ñooñu ñooñu tàccu.
Tàccu leen, tàccu leen.
Waa diaspora.
Tàccu leen seen bopp. Way way way. Ana waa Ndar tàccu leen.
Waa cité kër góor gi tàccu leen.
Cité kër góor gi tàccu. Moom tàccu. Tàccu. Borom ndugg mi këriñ ñu nawet gi tàccu.
Borom ëpp gu metti gi.
Dara. Bari fa ma jëm ak moom du neex ñu bari.
Bougane Gueye Dany fa muy mujj tàccul sa pale lañ ne di tàccu, yow Bougane doo tàcc.
Waa président tàccu leen, président tàccul Macky Sall ak Marème Faye Sall tàccu leen.
Ñooñu taluñ tàcc.
Ah, dañuy tàccu nag.
Taluñu ko de.
Ah, duñ tàccu.
Guddiñ toll nii non, taluñu ko, taluñu ko. Muy kii foofu Birahim.
Naam.
Nit ñi nañ dem bindu.
Dëgg dëgg.
Ñi am possibilité bindu ji te amul benn blocage. Ñoom amuñu kaawu ay carte d'identité ak résidence ay kii extrait yooyu. Nañ dem bindu. Gis nga la révolution de salon moo war a jeex ci mim réew yaas.
Ci lu wér.
Ay conférence de presse ak ay ay point de
Oh yaas.
Naam.
Nekk ci rajo yi ak télé yi di kaas di kaas. Gis nga opposition bi li ñuy def nii. Gañewul kenn. Birahim. Ahmed Aïdara toog fii suba ba ngoon gégégégégégégég, Birahim Touré kaas kaas, Mamadou Fofana tey gis nga ko, xool ko ni ñaqee. Xoolal ñaq tooy xëpp. Birahim, gis nga révolution sous l'arbre à palabre wala révolution de salon. Jëleewu fi li fi ne. Te li fi ne nag benn moyen kese la, c'est la démocratie. Dem sànni ji xob. Benn ñaar dem xeex.
Est-ce que sensibiliser
Révolution balaa neex dëgg, waa ji ngembu nga ngembu fekk ko fa. Waaye toog ca kaw tribune bi rek yor sa crème jënd sa gâteau, waaye it ma ni yóbbante galgal ubbul làmb. Nañ dem bindu ji. Société civile bii di kaas, bu heure xeex jotee ñu wàcc xeex. Xeex bi nag lenn dong la, amul sànni xeer, amul taal pono.
En démocratie.
Bàyyi ba mbir mi jot, bu ñu bindoo ni ci liste yi nga bindu ni ci liste yi. Su ñu nekkee tête de liste nga nekk tête de liste. Ñu bëgg a changer koñ bi nga changer koñ bi. Yàllaay joxe nguur.
Bien sûr. Tout à fait.
Abana pew.
Ma ne ñin de xaw ma kan, mais ñin moom ci nii ak ci nee, yow xam nga ne sax dangay dem.
Jox ko yóbbal. Jox ko yóbbal.
Non, nit ñi nañ dem bindu. Nañ bindu, nit ñi nañ dem bindu ji.
Mooy wax
ñi nga am na possibilité. Jeunes yi tamit coow li yëpp, paa yeeg mère yee leen dàq voté dimanche.
C'est la majorité silencieuse. Ñoom doo leen gis sax.
Nañ dem bindu ji, bindu ji leen. Bindu ji moo fii jëlee ñii. Ah waaye waa baax na. Ñu dem wala.
Yaas. Aywa nañ dem.
Tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci. Nee na transparence piégée. Abdou bëggul lëndëm nay leer saay gi. Ndëgg sërëxal lañ ko gasal. Birahim. Journal bi ci biir texte bi dafa ne soo génnee assemblée nationale, génnee suñu système
contrôle
ak corps de contrôle yi ak suñu système yu yàgg yooyu noonu classique yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yëpp di yëngu ci wàllum justice. Mais gars yi am na yeneen yu ñu créé, indi nañ créé yi, indi nañ OFNAC, léegi indiwaat nañ yeneen yoo xam ne sax àttewuñu ay dañuy joxe seen avis. Mooy conseil économique ak au conseil bii Idrissa Seck jiite ak Aminata Mbengue Ndiaye. Waaye xoolal ñoom ñëpp ay milliards et milliards la ñuy lekkal at bu ne, mais furaas daal di xëdeen. Waaye yow ay ARMP, ay OFNAC, mais ñii at bu ne ñu génnee ay rapport yoo xam ne yaa Mais fan lay mujjee?
du jeex.
Conseil économique bii Idrissa Seck jiite ak au conseil Aminata Mbengue da du pour dara, caser leur clientèle politique. Waay ana idée conseil économique, ana Aminata, nañ dimbali nit ñi. Et la preuve mooy 17 dossier ñu tëdd CREI yi. Waaye bu ñu nele woon mu neex yandoor. Merci. Ay cas grave lañu sampal nañ leen ay butéel oxygène. Gars yi yëngootuñ ces dossiers yooyu. 25 doomu aadama lañ jëloon ci régime Ablaye Wade ne ñii ñëpp alal ju leewul, enquête leen, kenn ci dugg kaso daanaka. Kenn Karim.
Liste bi
Waay ak na liste ba tolloon. Ana Gadia, ana Ablaye Balde, ana Omar Sarr, ana ñeneen ak ñeneen, demuñ ca mburoog soow. Non, Macky, Macky, Macky ba 150 hectares filao yi ñoom Michel ak ñoom Birahim Seck aar suñu littoral attaqué nañu ca Cour suprême décret wu Macky Sall bi. Léegi nag attekat yooyu ñooy atte diggante waa aar suñu littoral bi lee ak Macky, parce que ñoom li ñu bëggul mooy géej gi ci boppam nag dëgg dëgg fa yàlla boo sàgganee ndox mi dana ko songu. Dégg nga loolu Babacar Niang, docteur Babacar Niang, professeur El Hadj Niang, mais Alioune Tine nee na ñii il mérite la protection de l'État.
Ay lanceur d'alerte lañu, dañuy yëglu fàggandiku, waaye ñii boo leen aarulee waroo leen a sonal. Dañ waxante dëgg. Vox Populi ñëw ak ñun ci église bi. L'église montre encore, encore.
Moo ko daan def.
Moo biyee ci neex encore. Mënoon a bind l'église montre l'exemple, mais encore kenn du ñoom.
Kenn du ñoom.
Ak ñoo yaru.
Kii yaru.
Ci lépp.
Baax. Maandu tey.
Maandu surtout.
Loo leen wax def ko.
Wallaay.
Ñun de gisaguñ ci yéen ñuy wax waxet di transhumé, loo wax génn ca. Xaayaar na ku dégg séeréer.
Ça c'est l'église.
Dégg nga loolu. Ay mesures la ñu jël. Rob ga léegi ca cimetière armeel yu Bel-Air ak Saint-Lazare dootul weesootu 25. Kon TER bi moom xoolal maguy arnaque njuuj njaaj ci ñi nga xam ne dañ leen a war a ndàmp indemniser. APIX ak BAD ak AFD ñoom moom lañ tuumaal de, waaye dañoo lànk ndaari tëdd ci suuf ne duñu tontu. Dégg nga loolu, dégg nga loolu foofu tey de suñu làmb sax day ñëw ci mbas mi lii. Dégg nga loolu, VIP yi ñëpp a boycotté démb. Xëy na tam dañoo mer journée de vaccination bi, journée de vaccination bi arène nationale démb dañoo woote woon pour ñëpp dem ñàkku ji. Du balla, du lakk, du bomb, du taba, du xarañ, du giri punkal yi kenn demul.
Demuñu.
Waaye fu ñu jëm, fu ñu jëm?
Ëmb dem na, ëmb dem na moom.
Ma xaw ma de ñii dee moom demul.
Gis naa ko moom.
Non, ñàkk fële arène bi laax démb seen journée.
Ci arène ba.
Punkal yi gars yi ñëwuñu fa. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci voilà sànni tàcc bi moom. Xam nga las bi seen waxtaan ba juboo sànni tàcc bi las bi mooy li ñu doon wax léegi, primo votant yi, inscription sur les listes électorales.
Nañ dem bindu.
Mi ngi nii, mi ngi nii. Dégg nga source a ñëw ak ñun ci asamaan si ne wàcc na suñu kaw. 29 doomu aadama di démb yaas. 29 morts au total, 1423 ñoo dee, 63 cas graves. CREI bi 17 cas graves. CREI 17 dossiers yu fa tëdd di nelaw ñu balancé leen. Waaye koro gi 63 cas graves. Sumer maa ngi lay nuyu. Dégg xoolal clinique privée yi ci ndoddug askan wi li ñuy ndaataa talax di gundaa ndaata ko noos. Lu xew, professeur Babacar Niang ngi nii moom nag fi mu nekk nii dañu koo convoqué, waaye laal na certificat médical.
Waaye teewul ni dem na. Te teewul ni dem na.
Waa dem na. Maa ngi ciy ñëw. Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun. Gis nga fi mu nekk nii nag, même Thiès denc gi ñuy denc nit ña rob ya tàmbali naa yéeg. Yéeg na, yéeg na, yéeg na. Mbour moom centre de traitement des épidémies Ibrahima amu fa. Département bu toll ni Mbour.
Mel ni Mbour.
Bi leen gën a jege kay Diamniadio la.
Mbour nga xam ne mooy capitalu Petite Côte bi.
Ca frontière ba.
Ak syndicat.
Ah.
Ak syndicat nu mu bare.
Amul. Ana kii ko mu ah yaas c'est bon. Dégg joxe nañ dat, joxe ci dat, joxe ci dat, joxataati dat. Mansoor joxeeti na dat.
Yeneenug dat.
Joxeeti na weneenu dat. Nguuru Sénégal gi ci teer gi Ibrahima Omar Youm joxe woon na dat. Alsane Samba Diop ay Alsane Samba Diop tey la may rey di kii Abdoulaye Daouda Diallo indiw dat. Mansour Faye indeetu new dat.
Bii nag dara.
Non kii moom bii moom xam nga moom moo ko moom personnel. Du ko xëccoo kenn. Omar Youm indi woon naw dat moom moo ko moom dara ma.
Ku nekk jàpp datu ba sax.
Kële waa ministre bi finance Abdoulaye Daouda Diallo indiw dat.
Président.
Ku nekk
Kii président TER bi indi woon naw dat.
Ku nekk jàpp datu bosam.
Kii nee na le 24 décembre nit ñi dinañ yéeg ci TER bi indi na dat.
Ci bosam.
Kon lanam la. Moo ko moom.
Ah kay na ci ngoy de. Na ci téye de.
Mansour.
Sóora Mané.
Téye ci dat wi de.
Soora nee na prix TER 500, 800, 1000 francs.
Mooy paas bi.
Dégg nga.
Cadeau Noël.
Omar Youm.
Mu ne.
Bi mu fi nekkee ministre place indi woon na fi dat mu jumulee 4 avril la woon.
Mooy date bi mu jàppoon.
Xam la waaw moom moo ko moom.
Jàpp na.
Dégg nga Abdoulaye Daouda Diallo ministre finance indi waat dat.
Moom jàppoon na datam moom.
Voilà moom tam kon moom tam.
Fin la woon sax.
Moom tam.
Jàppoon na datam.
Mansour
Mansour it moom it.
Jàpp na.
Jàpp na datam moom it. Ah, jàpp na datam. Ah, ku fi nekk dat bi nga jàpp.
Waaw, loolu ñuy
Nañ fa gëpp poussière bi ba pare. Poussière terre bi.
Respecté wu leen peuple bi yéen. Bu dee ku ci nekk indi nga saw dat indi.
Xoolal.
Kii moom datu réew yi moo ko jàppoon moom. Kii moom keroog, kii moom biraay datu réew kii borom datu réew waa ngi moom.
Mi ngi nii.
Kii moom kii nag moo jàppoon datu réew yi ñëpp ne dat woowu moom du dañ. Ba léegi TER bi 1000 milliards yeggagul dem ñaajo. Mansour nee na le 24 décembre dana daw Mansour ceeb. Kon aca ñu reka oui.
Kon.
Kon Omar Youm jàppoon na Datam.
aw dat.
Kii waaw, lan moo tax ministre bi turam di ma rëcc? Abdoulaye Daouda Diallo jàpp Datam.
Moom it jàppoon na.
Président.
Yaas lan la?
Mais Yaas lan lay ree?
Man moo ma jaaxal. Dat yi jàpp da laa jaaxal.
Non, man waxuma ay dat de.
Ah, pour man dat yi dat yee bari.
Jëlal Yaas waay
Wuyul Omar.
Waaw, mu ngoog, moom it jàppoon na datam.
Datam. Wutoon na bésu boppam 4 avril la fi waxoon.
Waaw, moom avril la jàppoon.
ne ci la TER bi di daw. Nii nii. Yéen ñaar ñii. Jàppoon na datam.
Moom it jàpp na moom it.
Kii voilà.
Yow dat yi bari.
Voilà, kii moo joxe woon na fi dat wax. Ci dat yu rëy yi la bokk de. Parce que moom punkal la moom. Ministère de souveraineté la. Dégg bu kii jàllee yu
Moom it jàpp na.
Datam.
Waaw.
Mais TER bi dana daw le 4 avril.
Le 4 avril.
Ba avril dellu soba.
Moom it jàpp na datam.
Datam.
Amee noo ko tuddee Mansour lan?
Soor.
Waaw.
Mansour ceeb.
Soo ceeb. Ak macaroni.
Soore macaroni ngi nii. Dégg nga loolu bilaay. Loolu nag nekk lu doy waar. Le témoin yéene kañ. Non mais l'observateur moom il faut mu taxaw bu mu ñu sori day xaar moom la ñuy tëjee. 29 morts. Record baa ngi nii. Coow li ñu doon wax démb ci coowal Locafrique, Amadou Ba, maître Mamadou Diop, émission Moreno yónnee nañ ma démb message nee na ma Sénégal it 100 % la. Dégg nga gendarmerie nee na leen ciix. 24 heures yéene kaay ñëw ak ñun ci 29 morts en 24 heures. Doy na waar. Évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga mbir maa ngi gën a tar ci Amadou Ba, baayu Xaadim Ba ak gàngooram. Document yi ñuy jëfandikoo ngir tromper justice bi, utiliser du faux. Waaye doom ja Xaadim papaam ci boppam yónnee na fa ay ndaw ngir ñu dox médiation.
Potum biir la.
War a juboo nag.
Voilà, dégg nga loolu. Enquête ndaw yaa ngi dee. Jàngoro ji tudd koro te sant Delta ñu ngi jeexal xale yi.
Yàlla na
Leer laa la wax. Dégg Dakar Times ño voilà. Plainte baa ngi nii dal ci kaw Amadou Ba, Emilio Moreno ak Mamadou Diop. Ñu ngi section de recherche. Problème mu 50 milliards. Mi ngi nii et tout dañ leen wax ne leen indi leen ay preuve ci li ngeen wax. Dégg Abdoulaye Diouf Sarr tey bu nekkoon classe dañ naan ko ndaare buntu ko ndaare.
Buntu kuus.
Ndaare.
Buntu kuus.
Non, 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 ne prononce pas le S, s'il te plaît.
Ah, buntu.
Wax day rafet, del wax ndaare buntu ku ndaa mais boo ne day xaw a doy waar. Dégg parce que tund wii ñu ne UEMOA ñun ñoo jël ndaare, CEDEAO avant ndaare. Ah non, note yaa ngi nii.
Ci dee.
Man weer wi deele nañ 75.
Démb rek 25.
Déggoo ma de, mi ngi nii.
Non, 116.
Dama ne mi ngi nii.
Ci 7 jours.
7 jours yi 116, 75 décès laa wax ci weer. Docteur Babacar Niang ak Madiambal ne matériel ak installation yi ñu dajje anañu coow li jug. Diouf Sarr war a wax nit ñi. Professeur Niang nee na waa man nañ ma yóbbu tribunal, man maa ne sàcc am na. Ñenn ñi nee nañ nekkul ne dëgg yëpp la ñuy wax. Waaw, boo waxulee dëgg nu saafara di amee?
Moo jaaxal ñëpp.
Professeur ne santé ak éducation bi lañ war a bàyyi di politiser. Te malheureusement suñu réew mi dañ koy politiser. Dañ koy politiser. 24 heures moom ñoo ngeen ci Talla Sylla nee na rap bërëbu wutu kayit ya ca mairie ba. Birame Souleye laal huissier de justice. Ndakaaru lu ni mel lañ fa gis. Gouverneur Alhassane Sall fëgg ca taabal ja ne na dakk situation boobu. Nee na bu dee dëgg la du yoon. Par parloo waru cee am te dee njaaxaanaay nday seex laal ay élection.
Merci, monsieur le gouverneur. Dégg nga, dégg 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 nga Yaas.
Dégg naa.
Dégg nga, voilà. Mansour Faye nee na le 24 décembre ci la TER bi di daw. Waaye tàccu leen loolu waaye ji.
Waaw, événement la nag.
Again, again, encore, encore. Oui, vraiment. Kooku, voilà, son homonyme Mansour Diop mooy tàcc noonu di tàccu Mansour Thiès. Voilà. Merci Alaaji. Waaw, sa turandoo. Mais Mansour, je pense que cette fois-ci vraiment ce sera la bonne. Ku ne jàpp nga fi date. Ah de waaye bu Alaaji bu ñu découragé lii, date yi baaxul.
25, le 24 décembre. Cadeau bi la de, cadeau Noël.
Cadeau Noël la.
Mënoo joxe date départ fii ak amoo aval wala société bi nga xam ne techniquement moo gère TER bi.
Mais ñii état lañ ko la ne joxuñu lañ ko.
Ah.
Ba mu dox.
Affaire à suivre.
Ba mu dox.
Ñii lii état la.
Xam nga wataraay bu taxaw.
Wotoraay.
Bu taxaw.
Waaw.
Benn at.
Waaw.
Balaa moo tàkkaat, techniquement lan la laaj?
Rawatina wu dawagul.
Non, bu daw ba ñu jël wagon yi, jële ko tugal, indi ko fii.
Waaw.
Mu war a dawaat. Mu taxaw un an dawul. Techniquement duñ ci war a yeesalaat. Gars yi yor job bi xam nañu ko.
Plus travaux yi nga xam ne nag moom la fekk.
Dama toog sama benn jeune frère boo xam ne technicien la ci TER, parce que moom moo yor actuellement projet TER bi nekk Tunisie.
Waaye Alaaji, Tunisie mu ne la.
Bu lay expliquer techniquement ce qui se passe. Ah, nga xam ne Sénégal daanaka lëndëm lañ nekk.
Pare. Kon kii itam datam itam dafa nar a faussé.
Du ma ci dóor kenn.
Mais date yëpp nag mën ta faussé.
Mais parce que li mu laaj, Alaaji, xaalis boobu nga amul.
Ah kay. 1000 milliards ñaata la noonu.
Wataraay bu taxaw.
Déedéet, Omar Diouf yéen a bokk dëkk. Jàpp na fi dat muy datam, maa ngi jàpp dem de.
Kon nag Bu ñu jàpp date, nañ consulter askan wi.
jàpp na fi dat.
Bii
Non mais attends, Abdoulaye Daouda Diallo Jàppu dat muy datam.
seen wàll ci date.
Mansour Faye jàpp na dat muy datam. Dat wu rëy wa nag punkal baa ko jàpp dat wu rëy wa. Dat wu rëy.
El Hadji Ahmed Aïdara, merci beaucoup. Ah Mamadou Fofana, ba suba ak jàmm incha Allah dañuy daal di.